Pape, ñu door ko Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci waxtaan woo xamante ne ji séq na ko ak ki fi newoon ni jamono ministre du plan. Loolee ci nguurug Abdou Diouf la woon. Philosophe la moom El Hadj Ibrahima Sall. Bu weesoo loolee mooy président bu UPOA, bu weesoo loolee économiste la. En tout cas, Sénégal ak fi mu toll, li mu gis ne loolee la kilifa yi réew mi war a doxal ngir bu ñu bëggee réew mi dox, moom wax na ko wàllu Observateur. Bokk na ci li mu ne daal di jiixi jaaxa, bu tayee ñu ne lii, suba ñu ne lële. Bokk na ci li nga xamante ne ji moom moo ko na nar a gën a tardel Sénégal. Ci biir wax ji sax mi ngi fay wax ne retard boo xamante ne ji plan Sénégal émergent am na ko bu 2 at, mën nañu indil bor boo xamante ne ji dana toll ci 52% ci boru Sénégal. Wàllu politique it moom professeur wax na ci, ñëw na ci ne politiqueul ngir di làq ay bien, politiqueul ngir di régler ay compte. Ñu ñëw ci La Turbine, Pape mi ñëw ak ñun ci lu aju ci Abdoulaye Wade mi nga xamante ne ji gis na ne bu réglewul ay compte it soriwu ko. En tout cas, li journal bi gis moo di biir Parti démocratique Sénégal la fa am soriwul mortal combat. La Tribune moom moo ñu wax loolee lan moo fa am. Yéen kaay bi nañu xeex bu metti ci la ñu nekk ngir xool ana kan mooy jiite groupe parlementaire libéral et démocratique ci Assemblée nationale. Mais am na leneen lu ñu yéene kaay bi wax, nee na des na tuuti dootuñu waxati groupe parlementaire libéral, mais li ñu wax mooy grand groupe parlementaire de l'opposition. Ndax démb Parti démocratique Sénégal, parti Rewmi, UCS bu Abdoulaye Baldé, Bokk Gis-Gis, AJ/PADS ak FSD/BJ daje nañu ca fi nga xamante ne ji moo di siège Bokk Gis-Gis. Lañ fay waxtaane mooy fexe ba taxal benn groupe parlementaire boo xam ne ñoom ñi ci kujje politique gi ñoom ñëpp fa la ñuy nekk ngir defante nguur gi fi nekk mu di Macky Sall. Yéenekaay bii di La Tribune moo ñu ko wax. Mais Direct Info la mu gis moo di kuy waajal Macky Sall booy boo nga gën a defarwaat ba baax, ndax moom président de la République Macky Sall bàyyil boppam benn yoon. Yéenekaay bi nee nañu ñooñee ñu tuddee régime politique, ñooñee la fas yéene kon gën a dooleel, gën leen a jox ay ngànnaay ngir ñu taxaw daal di koy lijjanti li nga xamante ne ji noonu la ko gars yi di xeexee. Loolee Direct Info moom moo ci xëy xëy ñu ko leeral noonu. Mais bu weesoo loolu, Papa, li ñu doon wax moo di kii di Khalifa Sall, maire bu Dakar, mën naa jàppale ki nga xam ne moo di Macky Sall ci présidentielle yi 2017 yi. Walfadjri nee nañu gëmu ko. Li tax mooy ñoom ñaar seenu laamisoo léegi tey mu dakk. Idrissa Diallo mooy maire bu Dalifort, ci biir yéenekaay bi mi ngi wax ne Khalifa Sall présidentielle yi di ñëw candidat la cay doon. Loolee ci gis-gisam noonu na mbir moo xamante ne ji na ko ñëpp leeral. Moom Khalifa Sall tey Réew mi Quotidien xëy nañu xamal ne bu ñu yeggoon kon ci li nga xamante ne ji moo di ay présidentielle 2017, Khalifa Sall pare na ngir soobu ci yooyu élection. Am na sax benn kuréel boo xam ne KP lañ ko tuddee, ma nga ci diwaanu Casamance, di Khalifa président. Samedi la ñu ko lancé ngir ñu jàppale ki nga xamante ne ji moom mooy Khalifa Sall. Réew mi Quotidien mooy ki ñu dikkee xibaar boobee jëm ci li nga xamante ne ji kon am na la am ca Makka. Pape, moo di ujaaji Sénégal yu fa toog jamono ji xamuñu kon fan la ñuy dem. Yéenekaay bi di témoigner ci ñooñee la xëy, mu di ujaaji Sénégal ya taba tagatémbe kon ci diwaanu Makka. Yéenekaay bi xëy na ci dellusiwaat moom lu témoigner ak li nga xamante ne ji kon gis na ko ci ujaaji Sénégal yooyu. Mais en tout cas, Pape, journal bi xëy na ñu xamal ne ki nga xamante ne ji moo di commissaire au pèlerinage, mu di général Dia, ba mu fa demee doon nemmeeku pèlerin yi ci lan yan anam dañuy dundee tuuti ko noon, gars yi muraake ko fa ndax daal dañu ko jéppi. Ci ni ko yéenekaay bi waxee, dafa ñëw naan leen ay enveloppe laa indi ngir ngeen jënd ci saaboog mburoog yu mel noonu. Gars yi sim ko, Pape, di ko saaga ak di ko ah déet.
Ni mbir mi demee tax.
Mburoog saabu ma ñàkkul màkk, man moo ma xaw a def kii. Noonu daal la demee, Pape. Ñu dem ci li nga junju sànq, mu di Moussa Ngom mi nga xamante ne ji kon génn na àdduna. Yéenekaay yu bëri xëy nañu ko tàggee moom waykat boobee. Ci yéenekaay yi ñu ko tàggee moom waykat boobee di Moussa Ngom, bokk na ci Le Soleil, bokk na it ci Le Quotidien. Mais Quotidien ni mu ci del dikkee moo di nii, xam nga moom Moussa Ngom moo dox naan artiste daanu. Yéenekaay bi nañu moom nag daanu na. Ci gàttal wuy ji na suñu borom, Pape.
Ndeysaan. Tey jii la ñuy amal levée du corps bi sax bu 10 heures jotee ci suba gi, et puis dinañu ko denc dëkk bu ñu naan Touba. Xam naa dinañ ci ñëw léegi nii ci dernière partie bu Yeewu Leen. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Mamadou Mohamed Ndiaye.